Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci la forme étincelante de Gana Gueye. Fi ñuy commencé nag mooy Gana dañ ko xamee woon ci mën a fight, mën a ratisser tout le milieu pour gagner ay ballon, joxe ko proprement. Te wax dëgg nag, lu mu mën la ba sax pour nga gis ku ko dàq dafay jafe trop, wala boo ci limee benn du ñaar. Waaye nag léegi dañoo tàmm di gis Gana Gueye buy dugal ay buts yu rëy te terew kaa def ay performances défensives yu baax. Yoon bi mu jël nag léegi, li ko waral bëri na. Boo xoolee ba muy doog a ñëw Paris, li mu daan faral di def moom mooy def la sale boulot, rey boppam ci défendre bu baax, bu ci paree joxe bal bi seetaan. Tuuti lañ ko daan gis muy participer ci attaque gu équipe bi, te lu ci ëpp c'était pour di def les dernières passes. Alors que comparé ak ren nag, bien que du bàyyi dara défensivement, dafa gën a nangu di jël ay initiative offensivement, teg si gën a nangu di jege surface de réparation équipe adverse yi. Lii nag lu neex a comprendre la, ndax booy doog a dem ci équipe mën nga bëri ay mbir yi ngay calculer ba mu tax doo bëgg di jël ay initiative, surtout sax bu dee dañ la xamee ci benn mbir nga bëgg a wone ni am na beneen mbir boo mën bu ñu xamagul. Ñi xam Gana Gueye dëgg nag, li muy def ni mën na leen a bañ a bett, ndax pour ñi ko yàgg suivre war nañoo xam ne à ses débuts daan na jouer attaquant, kon nag war na mën a miin dugal. Beneen mbir bi nga xamante ne nag moo fi puloo Gana Gueye, mën nañoo wax ne c'est la concurrence, ndax ñu ci bëri bañ gis ne Wijnaldum dem na Paris, dañ daan wax ni Gana Gueye soo moytul day ñàkk place am, wala mu manqué temps de jeu, wala sax soo moytul mu jóge Paris. Mais bon, comme que moom nag bañkat la, forcément détails yi dina am lu mu def ci moom, lu ci mel ni xabtal ko, yokk ko détermination, wala sax yee la doon nelaw ci moom. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci beneen joueur, du yàgg incha Allah.